Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarihi al-azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Zamzamul Fayda, ñu ngi leen di nuyu te di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, te di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom jàmm, ku mu ko defal nga am ko, Yàlla ñu boole jàmm. Su ko defee, ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu mag gi, ci sang yi góor ak jigéen, di jël nuyu beeg ziyaar bi di ko teg ci loxob sëñ Daara Mbay Ñas, mu joxal ñu ko ñëpp ak fu ñuy waay di man di dégloo. Dara dellu si àtt ak yéen nag ci kitaabul Hikam Ibn Ataaullahi al Iskandari, ci suñ ñaareelu bind. Ñu ngi taxawoon ci hikma bu njëkk bi. Ibn Ataullah doon ci wax ne: min alaamati ictimaadi lil amali nuqsaanu rajaa'i inda wujudi zalali. Mu ne bokk na ci màndargaay sukkandiku ci jëf, mooy boo xamee ne yaakaar daal dina daal di mooy Yàlla daal dina am rek, sa yaakaar daal di wàññeeku. Rek ba ci topp muy iraadatuka tajrida maa iqaamati llahi iyaaka fi l asbaabi min alshahwati alxafiyati, wa iraadatuka al asbaaba maa iqaamati llahi iyaaka fi tajridi inhitaatun an ilhimmati aliyati. Ibn Ataawulaa ne iraadatuka, sag bëgg, ak tajrida, raflehu, maa iqaamati llaahi iyaaka, fekk na kat Yàlla nga taxawal, fi asbaabi, ci jàpp ci sabab yi, mina shahwati alxafiyati, mu ngi bokk ci bànneex bi nëbbu. Wa iraadatuka al asbaaba, sa bëgg nag jàpp ci sabab yi, maa iqaamati laahi iyaaka, fekk na Yàlla nga taxawal nag, fi tajriidi, ci raflewu ci mbir yi, inhitaatun, ak sippeeku la, anil himmati aliyati, ci hitte ju kawe la. Mu ne su fekkee ne dangaa bëgg nag raflewu ci mbir yépp nag, fekk na yow kat Yàlla nga la taxawal ci jàpp ci sabab yi, mu ne booba na la leer ne mbir mi dootul Yàlla, waaye nag mi ngi bokk ci bànneex bi nga xam ne dafa nëbbu, bi maanaa ci bànneex bu nëbbu la bokk, ci sa bakkan rek. Te yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam waxoon naa ñun ci hadiis ba ne: aqwafu ma axaafu ala ummati riba wa sahwatul xafiya. Ma ne li gën a ragalu te ma ragal ko ci sama xeeti mooy riba ak bànneex bu nëbbu bi rek. Bànneex bu nëbbu bi nag mooy riyaaw ak ngistal. Mu ne su fekkee ne Yàlla daf laa taxawal nag ci jàpp ci sabab yi, yow nga bëgg a bàyyi loolu nag, raflewu ci lépp, mu ne ci bànneex bu nëbbu bi la bokk de. Su fekkee ne Yàlla nag daf laa taxawloo, dangaa bëgg a jàpp ci sabab yi, te fekk ne Yàlla nga la placé ci raflewu ci mbir yi, mu ne loola nag ak sippeeku la jóge ko ci xitte ju kawe. Wax ji dana la leer ba delee ci xayaatu saxaaba yi, mi nga xamee ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam wax na ne indi leen def ci toolab Yàlla bi. Seydina Abubakar ni Siddiq moom lépp lu nekkoon këram ba fa dara, ba mum sol rek la dese, lépp indi na ko. Seydina Omar ibn Xattaab moom dafa dem xaaj alalam ji indi, la ca des mu baal ko njaboot gi. Gis nga ko, Seydina Abubakar ni Siddiq moom kat Yàlla nga ko placé ci raflewu ci lépp, moo tax baxu fa dara, lépp mu joxe ko. Seydina Omar moom Yàlla nga ko teg ci place yi jàpp ci sabab yi, moo tax it mu baal fa dara loo xam ne njaboot ga daa ca dundee. Su fekkoon ne nag kenn ku nekk ci ñoom ñaar nga bàyyi woon sa place dem fekk ji sa morom ngir topp ndoor te àggoo ca maqaama mooma, boobaa dafay nekk bànneex bu nëbbu waaye nekkatut Yàlla. Moo tax léeg-léeg mën naa dal nit ñi ci yenn jotaay yi, Yow kat yaa ngi ci yoon di tukki masalan, dese woo kat lu dul 5000, ñu ne ah, ku def ci nangam daa kay Yàlla daa la jox nangam. Nit ñi di njëkkalante di joxe rek, yow dese woo lu dul ab 5000 te war ngaa tukki te ca nga bëgg a paas dem. Wala yëkkee nga yëkkati ci dara joxe, waaye nga yëkkati yëpp rek joxe, tàggoo ci maqaamaam, raflewu ci mbir yi, Yàlla la place ci jàpp ci sabab yi. Boobaa mën ngaa ñàkka, boo xëyee mën ngaa ñàkk dem ci sa tukki mi, wala na nga ko bëggee doo ko defee. Boobaa nag mën na laa indil ñaaw njortu ci Yàlla. Moo tax kon nit ki xam ci maqaama mi ko Yàlla taxawal dafa baax ci yoonu Yàlla. Ni ki noonu mën nga déggee ci wax jile, ci hikma bilee, bu fekkee ne Yàlla daf laa taxawal yow ndongali, taalibe bi Yàlla nga ko taxawal ci jàpp ci sëriñ, mu bëgg nag dindi loola, jàpp ci raflewu, raflewu moom doyloo boppam. Mu ne boobaa da ngay xam ne lii dootul Yàlla, waaye bànneex bu nëbbu la. Su fekkee tamit da nga àgg ci maqaamaam yara yare ak a yéegale ba pare, yow nga bëgg a des nag ci jàpp ci sabab yi rek, ba tey dootu loola, sippeeku la, yaa ngi jugee ko ci itte ju kawe, yaa ngay dellu gannaaw. Kon mbir mi il faut que rek nit ki, taalibe bi, yeewu, xam maqaama mi ko Yàlla taxawal te bañ a tricher dara nag. Moo tax Ibn Ataawulaa ne iradatuka tajrida, sa bëgg sa raflewu, maa iqaamati laahi iyaaka, fekk na Yàlla nga la taxawal fil asbaabi, ci jàpp ci sabab yi, mina shahwatil xafiyati, mu ni mi ngi bokk ci bànneex bi nëbbu bi. Wa iradatuka al asbaaba, soo bëggee jàpp nag ci sabab yi, maa iqaamati laahi iyaaka, fekk na kat Yàlla nga la taxawal fi tajridi, ci raflehu, inhitaatun, ak sippeeku la, anil himmatil aliyati, ci hitti ju kawe. Xikma bi ci topp nag, Ibn Ataawulaay Laskandari di wax ne sawaabiqul himami laa taxriqu aswaar al aqdaari. Mu ne sawaabiqul himami, jiital ay hitte, laa taxriqu, mënta xotti mukk, aswaar al aqdaari, baaraasi ndogal yi. Léeg-léeg nit dana expérimenté lu ma am ci doole xalaat ak ci xam-xam, waaye daal dara du jëriñ. Bunt yi lépp yëpp tëju, fekk ne booba ndogalal Yàlla moo taxaw ci kanamam. Sa yitte ji lu mu bari bari mënoo jéggi ndogalal Yàlla. Kon nag kawelal sa itte, waaye it nag na nga doyloo ndogalal Yàlla. Sufiyanke nag buñ waxee hitte, itte ju kawe, mooy itte ji su fekkee ne dafa aju ci maarifatu billaahi, xam Yàlla ak sàkku ngërmandel Yàlla, ñu ne ah, itte ji kat itte ju kawe la. Sa itte nag su fekkee dafa aju ci àdduna, ñu ne himmatun daniya, itte ji kat itte ju suufe la. Alaa yaali tan lu mën a am, jiital ay yitte daal wala itte ju bari manta jéggi, manta xotti ndogali Yàlla yi. Moo tax la na Seex al Islaam Alaaji Ibrahim waxoon ak ñun ca Ruhul Adab ne: ida talabta matlaban adimtahu fa dayrahu yadri wa ma daraytahu, yadfahu ma yadru minhu lutfan minhu la ilahana fa taxzula. Mu ne su fekkee ne yaa ngi wut dara ci Yàlla nga ñàkk ko, mu ne la nga xam ne am na lar gu nekk ci la ngay wut, Yàlla xam na ko waaye yow xamoo ko. Mu ne Yàlla kat mu ngay puus la nekk ca lor ga ngir ñëwetiifu ci yow. Kon bul tuumaal mukk suñu Borom, boo ko defee Yàlla daal la gàccaal. Xam nga ne ku Yàlla gàccaal moom nag kenn mënatul laa yëkkati, kenn mënatul laa teral. Moo tax kon yitte ju bari mënta xotti ndogali Yàlla yi. Kon noo war a def? Kanaa la Seydina Omar ibn Xattaab waxoon rek ne man la gis nga Jalaal ak Jamaal, ñaari waruwaay la yoo xam ne ñu ngi ci sama buntu kër. Bu ma xëyee daal, bu ma ci njëkk a jot rek daal di ko warta dox jëm ci Yàlla, xam ne ñaar yépp ci Yàlla la jógee ko.
Te Alquran waxoon nañu ko ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadarin, lépp lef rek Yàlla bind na ko ci ndogal. Nabi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu shay'in bi qadain wa qadarin hatta ajiza wal kayisa. Lu nekk rek ci ndogalal Yàlla ak ci atteb Yàlla ci laa ba ci tële ak ci yeewute, yépp ci ndogalal Yàlla rek laa am. Kon ndogalal Yàlla nit mënu koo bët. Moo tax Ibn Ataawlaa ne la sawaabiqul himami, jiital ay hitte, laa taxriqu, bu du xotti aswaaral aqdaari, baaraas yi ndogal yi. Ànd ak loolu yépp nag tayloo nit ki ci mu bañ a yëkkati itteem, waaye yëkkatil sa itte ba pare nag lu ndogal yi indi nga nangu loola. Waaye nag bu fekkee yëkkatiwoo benn itte nag yàccaaral mën naa indi ñaar ci sa kanam, mooy ñaaw njortu ci Yàlla ak ndokk sanoon. Kon nag yëkkatil itte ji, waaye nag na nga nangu li nga xam ne moom la Yàlla dogal. Mbokk yi, xam naa kon su ko defee ñu taxaw ndi file. Lépp loo xam ne rafet na ci Yàlla la, lépp loo xam ne njuumte la ci rek ñu baal ñu te jubbanti ñu. Xam ne mu ngi jóge ko ci jàmbu fa saati bu xeebu gàtt lu mu xam, doon jéem a firi waxu borom xam-xam bu mag bi Ibnu Ataaullahi al Iskandari. Seen mbokk, seen xarit Ousmane Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.